Daal yàlla ñu Yàlla tàqaleeg Macky Sall te boole ñu Pastef ba Jannatul Firdawsi rek. Man daal loolu laa ñaan Yàlla.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey ñu ngi waat ak siwaat fii ci nga xam ne moo di Mbacke Xewar, di dalal Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Senior. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, dellu siwaat di am ak yow jataay, di am mbégte lool nag bu baax a baax a baax. Bisimilah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Cheikhul Khadim, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmm Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ay rakkam, ba naal yi nga xam ne moom la naal Cheikhul Khadim ñu àggale ko te ànd kook taalibe yi. Waaye di nuyu xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di leen ñaanal ci jataay yi nga xam ne moom la ñu toog te toogal ko seen maam, naal yin ci naal ak sumb yi ñu sumb ngir liggéeyal seeni maam, suñu boroom àggale liggéey bi ci darajay Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di la nuyu Serigne Saliou Niang, di rafetluwaat jataay bi, di ci amaan mbégte bu baax. Maa ngi la ko doon wax ci jataay bi ñu weesu, wax ne dañu am mbégte saa yu ñu seq ak yow ay jataay, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñ borom defal leen tawféex. Di ñaan site internet bi bokk ci site internet yi ñu gën a ràññee fii ci réew mi ak bitim réew, di soññi ñëpp ci ñu abonné ci bu baax a baax a baax, te xam ne ki ko moom ñaar rekk ko ñor, muy réew mi jub ak liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, ci man ndax mën nañoo fàttali lan moo la dugal ci ngay wax ci wàllu politique ak di wax ci réew mi ak yooyu? Bokk ci parti bi moo la ci wural wala lan moo la poussé dëgg-dëgg ba ngay wax ci politique?
Waaw, ñaar yi nag leen naan deret dafa foor. Yaakaar naa Sëñ Tuubaa ku muy samaam bañkat rek nga war a doon. Ndax kilifa yi nga dégg ci réew mi yëpp, ci li ñu leen ràññee naw leen ti du julli ak woor, war a natt asaka, ndax bari nañu ko daan def. Waaye ci liñ leen ràññee mooy xeex injustice ak xeexal lislaam. Te lislaam ku ne xam na ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam da nga ko woote ci anam yu difficile yoo xam ne dafa xeex a xeex a xeex ba mu taxaw. Loolu moo sabab nag ñaar yi daanaka dañuy wax ne saa yu ñu demee 100 at rek day laaj ñu yeesalaat ko. Yeesalaat.
Mujaddid.
Waaw kay, mi ngi noonu, yeesalaat ko ci xeexal ko ci fànn yu bari. Sëñ Tuubaa nag bokk ci ahlu badar, ni mu ko sàkko woon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne bii nee na ko li nga gën a bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko ñi ma li ma nga xam dane ko sa diggante nga nekk xut bu samaan, 3 weer rek nga dox moo dox sa diggante nga nekk xut bu samaan. Waaye Sëñ Tuubaa ne ko sama bët jël na loolu. Sama yitte mooy bokk ci kuréel bi nga àndal, muy ahlu badar. Boo xoolee Sëñ Tuubaa ba ni mu mooy lixtikaaf bi mu doon def ci Daaru Xuddoos, ba ni mu duggee ci kuréelu ahlu badar, nga xam ne dafa xeex sax ba wax ne ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ koo ñee sax ci tawféex yi nga xam ne moom la ko suñ borom faye ci dëkkam bi, ba dañ ko fi fekk di ko siyaare si na la si na say doo fil mahriki mujahidina kullaha bil musriki li yenawaaleen kulluhum yaxbitu nii fiihi wa kullun saahirun li watani. Kon li ma la jubloo expliquer mooy du question que ne damay politique wala dama bokk ci parti Pastef. Dama bokk ci ñiy xeexal dëgg ak ñiy xeex injustice ak ñiy xeex ak nooteel. Ci sama gis-gis nag, ñii fi nekk nii, seen yitte mooy not nit ñi, jàppe leen ay jaam, di buuru ci kaw nit ñi. Li tax nag ñu am ci doole mooy am nañu ñoo xam ne dañ leen di tudd, di tudd kilifa yi. Ñu leen di jàppale ci loolu parce que tamit seen intérêt ci loolu la ne.
Waaye man li may wax rek moo di ne nit ki bu sa intérêt présenté woo, intérêt population bi présenté wu, da ngaa war a bàyyi intérêt personnel dem ci li nga xam ne mooy intérêt ji nga xam ne mu maanaam mooy intérêt population Sénégal yëpp. Loolu moo sa am nag ñaari ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex injustice. Mën naa ne la keroog bi nga xamee ne bi Ousmane Sonko woo nañ ko ci diggam ak Mame Mbaye Niang, bu ma fàttalikoo ba sama rongoñ gëjee génn ca daara ja la woon, waaye keroog Yàlla mi ma tiim xam na sama rongoñ génn na. Gis naa jaay doole yi am ci yoon wi, maanaam dañ laa woo ci audience boo xam ne yoon sax may na la bu la neexee yabal say avocat toog sa kër. Waaye comme moom mu respecté yoon, jug di wuyu ji yoon, ma gis ñu toj otoom, génne ko, dugal ko ci seen fourgon yooyu, sàkkal ko yoon wu muy jaar, versi ci moom produit boo xam ne mën naa saboote wér-gi-yaramam. Parce que boo seetee analyse ba mu defi woon, ba mu yónnee woon yére bi mu soloon, biñ ko yónnee bitim réew ban dugal ko ci ay laboratoire, bi mu ñëwee bokk na ci ña ko doon saytu, lan ko xamal mooy lii ñu la tuur nii tan saytu ko mën naa indi sabotage ci sa wér-gi-yaram. Li tax nag mu yenu maanaam mooy dañ fee gis ku mel ni imam Aliou Badara Ndao, gis ay Didier Badji, ay Fulbert Sambou, ñii ñu naan dañoo disparaître, comprendre nga? Te loolu lépp li ko indi tey mooy ay xeeti injustice yuy am. Loolu moo am. Nga gisaat tamit, boo ko toppee ba topp ko, ki nga xam ne moo kàcc aw kàccam ba Sénégal jaxasoo tey, ñu koy wax Adji Sarr. Tey bi nu àttee mu doon topp viol ak menace de mort, ñu ne ko amoo dëgg, am na ay daan yu ci waroon a tegu. Waaye boo xoolee ñoom dañ koo jëlal appartement sax, wutal ko sécurité di ko garder. Donte man xam naa ne Pastef parti bu fair play la boo xam ne leer na ma naa ñu ne Adji Sarr buñ ko bàyyi woon muy taxawaalu ci mbedd yi, dara du ko ci fekk, du yàgg ba gone yi dal ci kawam. Mais ñoom liñ ciy ragal ba teex ñu téye ko, nanguwun ay mbokkam jot ci moom, mooy xam nañ ne gone gi waxkat la. Buñ ko bàyyee mu libre dana wax ni mu demee. Yooyu yëpp boo ko dajalee, jaay doole nit ki, xañ ko ay durwaam, xañ ko ay àqam ak ay yelleefam. Man sax du ma ne Ousmane Sonko, askanu Sénégal la ñuy jaay doole, parce que ñoom parti bi, bi ñu xeexee ak ñoom 2021, gañe leen, ñu wëlbatikuwaat déclaré kii ñoom Ousmane Diagne ak ñoom kii, seen loolu ñu doon laaj militants yi, ñu dajale 300 millions. Mu leer na leen naa ñu ne Sénégal ba mu daj amu fi benn parti cagnotte 300 millions. Mu leer na leen naa ñu ne Sénégal amu fi benn parti bu mën a dajale 20 millions. Bu say militant mën a dajaleel 20 millions, ci lan xamee ne nag ñoom amatul majorité Sénégal. Loolu nag mu gën leen a metti, tax ñu song waa ji di saboter, di xañ ay àqam ak ay yeleefam, di jaay doole askanu Sénégal, ndax dañoo xam ne lii leen bëgg. Ñu ne leen yéen askan wi nga xam ne yéen a dajaloo woon seeni carte, jox ñu ko, may ñu ay pouvoir, léegi li ngeen bëgg du fi amee. Loolu moo sabab Sénégal tey mu dem
Sabab loolu. Sëñ bi, président Macky Sall mi ngi bëgg a jeexal nguuram, li ci des 4 weer la wala du ko ëpp. Léegi lan nga ko mën a defal ci bilan, ci lim fi def, positif, négatif, boo ko doon noteel?
Waaw, bilan de, xam nga Macky Sall nag, ni ñu ko waxee keroog rek maa ngi seetaan benn journaliste bu ñuy wax Mame Birame Wathie, mu wax wax bu doy waar boo xam ne man tiital na ma. Parce que ndekete yoo suñu carte d'identité yi ñu yor sax, dañu ko facturer comme si que ne kenn ku ne sa identité 4 millions la dikkee Sénégal. Xam nga loolu lépp ay mbir yu doy waar la, doy waar yoo xam ne Macky Sall tey, bilan bu positif pour nga def ko ci moom day xaw a jafe, ndax man li ma gis mu def ko fi rek mooy ay TER. TER bu génnut Dakar amalul njariñ bu baax a baax réew, xam nga. Parce que TER li muy jariñ mooy dëkk ak dëkk. Masalan tey boo bëggoon, boo dëkkoon Saint-Louis wala nga dëkk Diourbel wala nga dëkk Thiès wala nga dëkk Touba, di xëy di liggéeyi Dakar, mu mën a yomb ci yow, ngay mën di xëy meeg wàcc mi mën a jàppandi ci yow.
Donc kon TER boo xam ne génnu Dakar, man jàpp naa ne ci sama gis-gis njariñ la, te ak itam lim ñu coûté. Lim coûté Sénégal ñaata la, kenn mënu koo misaal. Nga ñëwaat ci stade yi, man de mbër yi laa fi gisaat ñu defal fi ay stade, ab stade. Ma gis ne saa yuñ ci boolee ñaari mbër yu mag sax dañ leen di far yóbbu Léopold Sédar Senghor ne xëjun arène nationale, donte mujj gi sax bi askan wi tàmbulee yeewu xam ne lii amul njariñ, lu ñu imposé la rek ne mooy sunu culture, mooy suñu, waaw, comprendre nga. Bin xamee ne amul njariñ, waaye daal temps yi nga xam ne Sénégal yi moom daanaka ay xar lan yamar rek di daanu, di gisi mbër di daanu, bu nit daanoo ñu yuuxu nangam nangam. Jamono boobu daal gis naa ne buñ tëggee làmb ju mag sax dañ koy génne, ak itam stade ba lam ñu coûté ñaata la. Stade football bi tamit boo gisee lim ñu coûté ci ay milliards, te defe naa entretien bi dëgg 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 buñ ko toppee chaque jour dana mën a dana jël 1 million boo muy tuut entretien bi ci war.
Bi ci war.
Ñu teg ko ci wetu autoroute Ila Touba bi, mu doon loo xam ne man ci sama jàngat ak sama analyse, li ci Macky Sall jublu mooy ñi nga xam ne ay kaw-kaw lan, seen xel soriwut wala seen njàngat. Buñ koy romb noonu ñu taal ko, dan naan waa jaa ngi liggéey. Yooyu daal gis naa mu def ko fii. Man nag gisuma ne, parce que tamit nan xool tamit budget bin koy nattal. Nan xool bu baax budget bin koy nattal. Nga xool tamit rapport yi am ci Covid 19 bi ak yeneen rapport yi fi amaat yëpp. Bu ci mel ni bu Mame Mbaye Niang bi. Nga xam ne tey kim ñu tànnal nii bëgg ñu koo forcer ne moo leen di jiite. Tey dus waa Amadou Ba, nga xam ne tey li ëpp ci rapport yi nga xam ne moo épinglé ñi nga xam ñoo nekk ci état, boo ci jeex rek turam mën nga ko caa fekk, mën naa ne.
Amadou
Kon boo xoolee Macky Sall moom, bi mu toogee ba tey daal dafa tële ci saboote la ne. Parce que tamit li ma la wax rek, Sénégal yi fëlun ko woon ci dañoo gis mu tegal leen programme. Xam nga Ousmane Sonko li mu wuteeg politiciens yu bari mooy dañ koo fal, dañ koo topp ngir dafa expliquer Sénégalais yi luñ xamutoon. Parce que ni ma ko yàgg di waxee, bu ñu leeree ne tey jamaa am na fi, pétrole, gaz, zircon, fer, phosphate, yooyu yëpp kan moo ñu ko leeral? Ousmane Sonko. Sàcc gu bari gi nga xam ne mi ngi am, jalgati yoon, ku ñu ko leeral? Tey boo xoolee gone yi sax dañoo dem ba politique nekk lu leen intéressé, loo xam ne article yi sax dañoo mujj comprendre nga. Te loolu dafa am solo ci réew, parce que yooyu yëpp xale yi, problème bi nu am ak Sonko loolu la, mooy dafa yee ndaw ñi ba nga xam ne dañoo maîtriser léegi article yi, maîtriser li loi bi wax, li yoon wax, xam nga. Yooyu yëpp dafa am. Moo tax Macky Sall moom bilaam, man sama gis-gis lépp dafa négatif, amul lenn lu ci positif, parce que tamit
Te sëñ bi.
Xool ko boo ko jàngatee rek bala ngaa dem.
Waaw, d'accord.
Ci kilifay diine yi.
Waaw, loolu laa bëggoon a ñëw sax.
Tey Sabotage bi am ci kilifay diine maara day tuñ si. Moo tax képp kuy kilifa te xam sa bopp, li la war mooy ñaan Macky Sall ak mbooleem lu taq ci moom. Ablaye Wade daal la ñu muuree leneen loo xam ne pour askan wi bañ a nekk ci di ci débattre, di ko analyser, di ko jàngat. Lii loolu divertir la rek, du dara lu leen ñor, parce que bu ko tasee doo gis mu tegaat fi lu am njariñ. Moom daal
Xalaat nga mu dugal ci waa Pastef kenn ci état bi? Ci gouvernement bees bi, xalaat nga mu dugal ci état bi waa Pastef?
Non, loolu xalaatuñ ko. Yii loolu mënta ne. Non, loolu mënta ne. Macky Sall mënu dara ci waa Pastef, parce que troisième mandat la doon wut te Pastef a ko yàqal. Waaw, loolu moom mooy li ko gën a metti ci carrière politique am. Waaw, boo ko fëggoon xaaja guddi laaj ko, looloo ko gën a metti, parce que troisième mandat moom la doon wut. Te ñi taxaw ci kanamam ba mënu koo wut, Pastef la. Parce que bu du toon ak Pastef, amul fi kenn ku ko mën a tee dem. Amut.
Nan nga gisee, nu mu tuddati, comme fii ñu nekk ci Mbàkke, benn ministère la fi amoon, Gallo Ba. Jàpp nga ne Gallo Ba dina duggaat ci ministère gouvernement bi di ñëw? Ak Gallo, lan moo doon rôle am fii ci Mbàkke?
Ah, liggéeyi dëkk bi de moom des na de. Waaw, wax dëgg Yàlla, man de Gallo Ba moom, ah, Macky Sall, parce que tamit Gallo Ba moom bokk na ci ñiy gagné commune, bokk na ci ñiy gagné dëkkam, xam nga. Dëkkam moom élection yi gagné na ko, waaye Bu nu woote waatoon dana metti ci moom de, parce que liggéey bi daal demeegul noonu moom. Waaw, franchement moo tax
liñ ci séentu woon ba remplacer ko Abdou Mbacke Ndaw, defe na kii na.
Déedéet, moom day wax dëgg yàlla. Taxawaay bi daal man pour man des na moom. Waaw, pour man des na, parce que tamit Mbàkke gii moom daal dëkk yi, tëli yi sax foo ci jaar suufas kese la. Gisuma sax li xew ci yeneen dëkk yi nga xam ne dañuy wut ay équipe yoo xam ne dañuy seetal tëli yi, di ko bale, di ko defar ba mu baax. Fii sax man gisuma fi loolu. Ba noppi assainissement bi dafa saboté wu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, na góorgóorlu waay. Ndax nit ñi dañoo am ci moom yaakaar aussi tamit. Te am na sansu nekk maire, nekk ministre.
Léegi noo gisee Boun Dionne bëgg a dem doon candidat ak ki nga xam ne moo di barki dem Aly Ngouille Ndiaye déclaré na ne day dem, Mame Boye Diao day dem, ndax ñooñu reconnaître nga seen candidat dëgg-dëgg?
Non, ñooñu candidat yi Macky Sall lan. Ah, ñooñu candidat yi Macky Sall lan, dañuy ruube rek. Candidat yi Macky Sall lan. Ñooñu li tax ñuy déclarer pour que buñ demee ba ci élection yi, opposition bi buñ taxawee banque seeni loxo ne ay élection du am. Ne léegi ay élection duñ fi organiser ay élection ci anam gi, ñooñu ñoom dañuy taxaw ne ay opposition pour ñu mën a organiser ay élection, mu doon dërëm bi génnul gaal gi. Système bi la rek. Ñooñu ay candidat yi Macky Sall lan. Amul njariñ te amul aussi ñu ngi ci gouvernement bi. Te aussi tey la Sénégal nekk ci gën a nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, amu ci kenn koo xam ne tey boo demoon ca commune am da nga gis mu def fa lu am njariñ. Kin investir mënta gagné parcelle, Amadou Ba. Jamil Sané ko duma parcelle, duma yu méttee métti. Tey mu taxaw ne président. Moo tax Macky Sall man damaa jàpp ne daal. Daal niti xalaat mi ngi noonu.
Est-ce que Élection yi ñu jëm, dafa nga ne jekk nañ pour def élection?
yàlla ñu yàlla tàqaleeg moom.
Xam nga ne Idriss Seck moom jekkul, Khalifa Sall jekkul, Macky Sall sax dafa mel ni jekkagut ba léegi. Boo doon wax ñu fi jekk Pastef ngay wax.
Sénégal day buñ xamee seen bopp, jekkuk Macky Sall du leen yitteel, jekkuk Khalifa Sall du leen yitteel, jekkuk Idrissa Seck du leen yitteel. Xam nga lu leen war a yitteel? Jekkuk Ousmane Sonko. Ñi ci des seen jekk amul njariñ. Parce que ay ci système bi leen bokk rek.
Ousmane
Li fi Macky Sall nekkee rek la ñuy continuer wala lu ko raw. Waaw, loolu la. Ousmane Sonko rek moo fi mën a falu delloo si waat ak réew mi, ñu amaat justice boo xam ne séparation du pouvoir lay doon, ñu moom seen bopp ci anam gi nga xam ne moom la ko Sénégal yi bëggee. Mais ci anam yii nii ñuy doxee nii moom, ku dut Ousmane Sonko, boo fi faloot li fi Macky Sall nekkee doon nga fi nekke. Loolu nag baaxut. Parce que recul démocrate la, démocratie la. Yàlla nañ ci yàlla musal.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Tanime TV, di la gërëm.
Jërëjëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, yéen tamit di leen gërëm ci tànk yi ak taxawaay bi. Ni ma ko waxee woon rek, di sawar bu baax a baax a baax ci di séq ak yow ay jataay, ndax itam sab taxawaay bu am solo muy ci yoon wi di ci réew mi. Gis nañ ne ñaar moom mi ngi ci yow. Muy bëgg réew mi. Dafa nekk ci yow te lu nu xam la, waaye bëgg Sëriñ Touba ak dëkkab Sëriñ Touba bi dafa nekk ci yow. Kon tamit ñoo ngi leen di sant bu baax, yéen tamit di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba seen site internet bi daal na ci ñëpp abonné. Te xam ne am na solo te man danaa ciy génn incha allah.
Sëñ bi, woo naa la barki démb fan yi nga ne da nga nekkoon ci tool yi, da ngay bay wala da ngay sàmm wala loo nekk?
Bu baax a baax kay. Waaw, fan yii moom maa ngi woon tool yi.
Foo jëlee jiw woo baye? Aly Ngouille Ndiaye wala ku la jox jiw?
Maa ko jënd. Ah, man état du ma seq ak moom dara.
Ah, ndax la?
Naa génn ci sama poos rek, Sëñ Touba def na ko fi. Noonu la demee. Mais état moom, surtout état Macky Sall, doy na sëkk.
Mbaa ren bu ngeen bayee ba noppi, Macky Sall dina ko jënde lu baax, prix bu baax?
Ah, man de na taalibe yi dund rek, ma dund, ñu sant Sëñ Touba. Li ci des lépp amul solo. Ndax bam fi toogee ba léegi nekku fi nekk wi, parce que tamit baykat yi sonn nañ de. Engrais bi ñëwut, jiwu wi, suuf si yàqu na. Daal yàlla ñu yàlla tàqaleeg Macky Sall te boole ñu Pastef ba jannatul firdawsi rek. Man daal loolu laa ñaan Yàlla.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baat bi moom du ma ko tàggaral, Yàlla na nu Yàlla tàggaleeg. Waaye daal xam naa li may wax daal, am Pastef bi moom Yàlla na ko Yàlla jox rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant Mbacke bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ko bokk, jërëjëf sëñ Saliou.
Jërëjëf, di sant sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Senior, ñu am ak moom jataay bu am solo, wax dëgg Yàlla mu ci doon wax waaju am solo. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ubbil bunt bi ni incha Allah rabbi. Xam naa heure bu nu amatee occasion rek, nit ñi dinañ nam waxtaanam, dinañ ko bëgg lool. Xam naa ne amul jot, waaye dinañu xaj-xajal ginnaaw réew mi rek moom moo ko ñor, incha Allah rabbi. Sëñ bi, ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di la ñaanal fanu gudd ak wér. Seydina moo nekkoon ci xarala gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.